Liman ñeel soxna soo xam ne taxiidu dana gis mbërëg mu fase ko talxatan menn pase fii tuhuriha ci biir ak laabam maa masaxa goo xam ne loolu ko fii ci biir laab ga, wa illaa bu fekkee laaloon na ko kurix kon sibeef ko. Pase ci boppam hadis ba dane yi Yàlla daganal moom li ci gën a bañ. Abghadul xalaali ilallahi at talaaq. Kon nag buñ tuddee pasem sunna dañuy jublu na sunna diglee kon a fasee. Dafa am sart yoo xam ne boo bëggee topp sunna te bëgg a bàyyi sa soxna na nga sàmmoonteeg ñoom, kon defe nga nañu diglee. Su sart yoo xëttee nag mu daal nekk pasem bidaa, maanaam pase moo xam ne taamuñ ku ko defe noona. Sart yi mooy boo koy fase na fekk mu nekk ci laab, dana araam nga fase ko te fekk mu toll ci gis deret, te it muy laab goo xam ne juute woo ca ak moom benn yoon, te it nga fase ko menn pase. Waaye boo ne ko fase naa la ñaar mbaa ñett nekkatul pase mu sunna digle. Te it boo xasee pase menn moomu mu tàmbalee iddawu bul ci tegaat meneen te idda ji jeexut, ndax ndegam buumi sëy yi des na. Boo nekkoon fase naa la menn mu tàmbalee iddawu, boo ne ko dolliwaat naa ci beneen it mu daal doon ñaar. Kon na ko fase menn rek, ndax moom bëggee tàggoog moom rek menn ma doy na, ndax bu idda ji jeexee rek du ko sañ a fayleeti. Menn pase ma itam da koy matal benn yoon. Ki bu ne ko woon ku xaajoon am pase ci digg ba fase naa la benn xaaj ba, yoon dana ko motli ba mu doon benn, waaye ci nam ko waxe moom daal nay wàcc ndigal lu sunna. Te it mu fase lépp jigéen ji bañ ne ko fase naa sab loxo mbaa sab tànk mbaa sa bopp mbaa sa ndigg, ko wax rek fase naa la benn yoon. Li tax nag mu ne fekk jigéen ja tolluwul ci idda, bu tolloo ci idda moom ñu ko waxe woon léegi, bu ko fasee ba mu tàmbalee iddawu doonte benn la ko fase woon, bu dolliwaatee beneen dal di wàcc nuñ ko diglee ci sunna. Bu soxna sa doone nag koo xam ne dafa weesu gis deret mbaa da ca àggagut ba du ko gis, mbaa dafa toll ci ëmb, mbaa dañ ko may rek te jotewut ak moom dara, moom saa yu ko neexee rek mën na koo fase, ndax ñun nga wax ku ci ne iddaam du yokk du wàññi ko. Bu dee ki nga xam di gis deret ngir mage mbaa ngir ngone yetti weer lay am, bu dee ko ëmb bu amee doom rek te idda jay jeex. Bu dee koo xam ne dañ ko ko may rek waaye jotewuñ dara, saa yu ko soobee rek sooy boo mu fase ko, ndax lu yàgg-yàgg moom lu iddawu sax far. Bu koy fase rek mu daal di mën a wutiwaat jëkkër. Illa talaaqal xayd, ndare pasem mbërëg, fam na nanga ko tere, warta ji te nga fay li jabaran ci ak forcé. Bu jigéen tolloo ci gis baax day araam jëkkëram fase ko. Su ko fasee nag te muy fase moo xam ne mënees na koo fay li nga xam ne àggul ci ñett, yoon da koy forcé ci mu fay li ko. Da koy njëkk a forcé ci ne ko faylil, soo fayliwul kët mu tëj la kaso. Ci saasa saasa bu gàntoo mu tëj ko kaso. Bu ko tëjee kaso ne ko ay ca faylil mbaa ma dóor la, bu nanguwut a fayli mu daal di koy dóor. Bu ko dóoree dóor nanguwut a fayli nag, àttekat bi ci boppam mooy wax ne fayli naa ko. Su àttekat bi ne fayli naa ko, bu ko neexee moom jëkkër ji mu joteeg moom ci la àttekat bi wax ne fayli na ko ko. Su ko neexul nag na bàyyi rek ba deret ji jeex. Bu deret ji jeexee rek moom bu ko neexee nag fasewaat ko. Moo tax mu teg ci wa talliq na nga fase idu tasha ba dana la soob, id yan xatihu ba dana dog moom deret ja. Bu ko yoon forcé ba mu fay li mbaa àttekat bi fay li moom faaw ñu bàyyi ba deret ji jeex. Bu deret ji jeexee nag bu ko neexee fase ko. Bu ñu nee nag soxnaam tolloo ci gis baax fase ko day araam, du teekat bu ko fase itam fase moomee dana dal. Araamal bi araamal fase ga du tee bu ko fasee fase ga dal. Bu fekkoon nag fase mooma nekk fase ñetteel moom kenn du ko mën a forcé ci fayli ga, ndax ñetteelu fase moom fayli mënu caa topp, faaw rek bàyyi ba Idda jeex, jëkkër jaarat fi rek mooy tax kooku mën koo takkaat. Wa haddu arkaani talaaqi, li mu ponki pase, arbaxatu ñeent la. Yi nga xam ne mooy tax pase am, ñu koy tudde ponki pase, mooy ñeent ñu bëgg a tudd. Al ahlu aji yelloo ja, waxuwate moom azawju mooy jëkkër ja, aw man wala ka nga xam ne aw qaaxoo dalal na pase ma, bil xaqli ànd ak xel, wal bulooxi ak ku kàllafe, wal islaami ak dugg ci lislaam. Ponk bi jëkk mooy jëmm ja nga xam ne mooy def pase ma. Kooku nag mën naa doon jëkkër ja, mën naa doon koo xam ne jëkkër jaa ko yebal, mën naa doon àttekat bi. Kay fase nag faaw mu nekk jullit, ak yéefar bu fasee suñ yoon du ca nekk. Na nekk itam kàllaf. Gone bu fasee kenn du ko déglu, duñ jàpp ne fase na te na kooko ànd ak sagoom, ànd ak xelam. Ab dof bu fase itam moo ko fase wutayam, lu muy day def léeg-léeg mu tane ca ndox ga, léeg-léeg mu nekk ca. Kon jamono yam tane moom bu fasee ñu jàpp ne fase na, ndegam ànd naag sagoom rek, bu fasee ñu jàpp ne fase mi dal na. Walzim waralal pase ma, cosaan la wa alzim la woon, bi sukrin ak màndi, taafixin guy aji rembat, xaraamin guy aji araam. Màndite bu araam mooy lam naan am ndox la muy màndal, ñu koy tudde sàngara. Bu dee ñoom dañ koy teqale, bu fekkee la mu def ba màndi du liquide, maanaam nekkul am ndox, ni ki ay doom la yëy wala lu mu tux la, foofu am na teqale. Waaye bu dee sàngara si nga xam ne ndox la daal, bu ko naanee lu mu màndi màndi, doonte àgg na ci mel ne dof nga xam ne xàmmeetul asamaan ak suuf, bu gisoon ab teen àttan caa dugg mbaa sawara du ci xam dara it, nee nañ bu fasee rek jàpp ne pase mi dal na, ndax ndegam màndite moo ko teg boppam, lu si juddoo rek jig na ko. Su màndi woon nag màndi boo xam ne araamut, mel ne am soow rek la naan mu daal di koy màndal, wala docteur jox ko garab rek mu naan jigu ko, mu mel ne ku bilimbaani, mel ne ku màndi. Day jamono moom bu fasee it pase ma du dal, bokk pase wu teyam. Wa qasduhu akuk jubloom. Donc ñaareel bi mooy bu mu tudd baatu pase ba mu jublu ko. Bu fekkoon ne daa juum rek tudd baat ba waaye jublu ko woon a wax, kon pase ma dalut. Moo tax mu teg ci fala talaaqa it am pase yalzamu di war man ka nga xam ne luqina saxeef na ko allafza baat ba bi maa ci loo xam ne laa ya'lamu du ko xam. Faaw daal na xam baatu fase ba mu ko wax it mu jublu ko. Ndegam moom moo ko tey ca ba mu koy wax, wante day kaf itam du tee pase ma dal, ndax pase daa bokk ci yi nga xam ne duñ ko nangu waxe ko. Bu ko nee nag waxal fase naa saa soxna, xamul lu muy tekki ndax moom du wolof, daal di wax loola tax jàpp ne fase na. Faaw day aajowoo mu xam baat ba muy wax mu tekki fase, mu tey ko wax ko. Aw man wala koo xam ne xaza badant na min maradin ngir tawat, aw muskirin wala aji màndal, xalaalin ci di aji lew, aw xashiishin wala yamba, aw muxaddirin wala dorog. Bu fekkee dafa tawat mel ni mu sibbu ñu ko waxantu rek noonu mu wax lam nekku fi tuddee fase it du tax ñu jàpp ne fase na. Ko waxe woon léegi bu màndee ci loo xam ne dagan la, mel ni mu naan lem rek mën nga bilimbaane ko tàmbalee wax waxaale pase it tax dara war ko ca. Tey nag ñu wax yamba ba drogue, xeet yooyu nga xam nekkuñu am ndox. Boo ci téere yu njëkk yi mel ne yi ñuy jàng moom, ñu wax ne ci jëfandikoo loo xam ne daa gis na ko jëfandikoo te du yàq am xel, moom nag mu def ko rek am xelam tëlbati jamono su fase itam tax pase ma dal. Lam ci jëfandikoo yem rek la. Ci jëfandikoo nag loo xam ne nga xam na ne moom ku ko def goog sago, boobaa bu fase itam moom fase ma dana dal. Dañu jàpp ne yàmbaag xeet doro yooyu mu jël laab na, nga ko julliwaale. Neex itam boo bëggee faju mën caa faju, bañ caa jëfandikoo lu yàq sam xel.
Léegi nag ci jëfandikoo lépp lu yàq xelam nag tax mu fase it, fase ma dana dal. Bu jëfandikoo lu yem rek moo xam ne daawul xelum kenn, moom nag mu yàq am xelam ba tax mu tudd fase it, tax fase ma dal. Daal lañ njëkk ñi daan àtte ñoom, xëy na nag yees ñi xeex gi ñuy xeex dorog ak lu ko nuru ñu àtte ci yenn àtte yu gën a diis. Dañuy wax ne ba loolu nekkul am ndox rek ko jëfandikoo ci lépp ba xelam demit tax ñu géttan ko géttanu ko naan sàngara, ndox ma rek lañu wax ni bu ko naanee lañ koy géttan. Te nag ñoom bu ñu waxee ne ñu ko yemaleeg sàngara ba di ko géttan it, wax ne àttekat bi moo koy yar ba it àttekat bi mooy seet na ca yell, naam sax bu seetee na ca yell ëpp géttan, ndegam gis na ne moo ca yell rek say boomu rek ko noona. Mukrahan wala ku ñu forcé baran ak forcé xala tatliixi ca fase ga lafzi moo xam dañ koo fase ci tudd baat ba fii si ak teeyu, maanaam ba lam waatoon tebbiku tam ajan ca fase taaliixi wala aj ga fase. A fase maa dal ka fase ko ci coobareem, waaye buñ ko forcé ne ko albaatu fase ne fase naa saa soxna, ko deful dinaa la rey, dal di wax ne fase naa saa soxna, ndax fase ma dal. Fekkee dafa waatoon nangam du ko def, ko defee rek soxnaam fase na, ku ko forcé nag tax def loolee ko ba tey ndax soxnaam fase. Ne mu waat ne dem marché, bu demee marché rek soxnaam fase na, ku ko yenu forcé ko bu ko marché ba du tax soxnaam fase. Ñoom wute naag bu noonu danaa def nangam, bu ko defut saa soxna fase na, ku dox digganteem ak moom nag loola amut. Bu yemale ma def ak danaa def. Woon tey aw mu ubbi sama bitig ba mënu ci dara, ku deful rek sama soxna fase na, ku ko jàpp nag ku kaso mënt ba sox ni mënt dem ba tijji butigam te soxnaam fase. Taaliqi jooju nag mooy ñu forcé ko ba mu aj fase ma ci dara, moom mëntoon aj fase ma, ne ko forcé ne ko neel soxna si daal mu bàyyi ñibbisee bàyyi ko ci réew ma rek na daal di wax loola ko bañ bàyyi ñibbisee itam tax fase ma dal. Xaw fi ragalam mu'limin ci aji mettital fi nafsihi ci boppam, qatlihi niki ak reyam, darbihi wala ak dóoram, xabsihi wala ak tëjam kaso, ax du maalin wala jël alal mutlaqan ak anam gu mën di doon mutlaqan moo xam alal ja dina am bariwut, xaydihi wala ak tënkam jéngu ko, aw tawaquhan ak doonte ak séentu rek la, qatli wuldihi ak rey ay doomam. A ba mu waxee ne buñ ko forcé fase ma du dal, naa leeral kon mu fase ga nu muy demee. Bu njëkk wax nag ba forcé woon ne ko teel boo fase wut rey la, waa ñu dóor la, waa ñu tëj kaso, sooy boo mu fase tax ma dara war ko ca. Ñu tëkk ko ne ko boo fase wut ngu sa alal, am ñu ne ju néew ak mu bari ñoo ci yemoo naa fase te du tax fase ma dal. Wala ñu tëkk ko ne ko soo fase wut la yeew nga jéng. Jàkkaarloog loola koo taxaw temm ne ko deful léegi léegi ma def la lii léegi léegi, ak ñun séentu mu wóor ko ne moom ñu tëkku kafut ne ko fase wut gaawoo naa la nangam, kon ñu ñuy séentu la. Fekkee wóor na ko ne moom li mu wax lu mu nar la, mu doon lu teew ñooye moom, kon sañ naa fase te du tax dara war ko ca fase ma. Mooy wala tawaquxan jële. Buñ ko ne boo fasewut rey sa doom mbaa sëb sët, am rey ay mbaa sa maam mbaa sa yaay mbaa sa maam ji jigéen, tax mu fase it dara war ko ca. Takk rek kon buñ ko forcé ne ko fasewut rey xam ne yaa ko jur, doom mbaa sët koo xam ne moo la jur, baay maam maamaat yaay maam jigéen wala maamaat yépp Bu fase du tax dara war ko ca. Wute naag biñ ko ne woon boo fasewut sa mbokk wala sa doomi mbokk, sa baay bu ndaw wala sa doomi baay, yooyu moom fase itam faaw fase ma dal, ndax yemale ñooñu kum jur ña ko jur. Nag buñ sañoon buñ ko nee fasewut sa mbokk mbaa ku mel ne kooku, baay bu ndaw mbaa ñooñu, fase rek ndax ñooñu mucc. Nag bu fase itam pase moom faaw dana dal moom. Safin bi muroo atin wala mbéj borom bañum rus din ci am pénc xam ne mbañum rus la, maanaam am na lu muy rus. Tëkkoo ne ko boo fasewul sa soxna bàyyi ba mbooloo mi teew mbéj la fi seen kanam, ak toroxal la gu rëy rëy, dana sañ a fase, te bu fase itam du tax pase ma dal. Moomu nag lu metti, bu fekkoon dane ko woon fasewut féetee maa yow dana la mbéj, mu sañ a fase. Naa di wala muy woote bihaa ca turam wa ak taaliqu taaliq day firi fasewu, maanaam jigéen joo xam ne dem dañ na. Kon nag soxnaam daa tudd moo ko ne ko yaa taaliq, ñu ca woo rek xa doon pase, jublu ko ci rek pase, ndax daa jaar ci tur rek woo ko. Taalisu aji ñetteel ja maxallu moo di baraba pase may dal wa te moom azawjatu mooy soxna sa. Ku ñetteel bi nga xam ne ñoo ñàkk ci pase, bu ñu defee pase ma ka muy dal ca kawam mënu caa ñàkk, te mooy soxna. Te soxna moo xam la moo xam daa nekk ci diine yahood mbaa nasaraan, kër ji mu di ab jullit, fase rek pase ma dal. Jamono yi teqale gor ak la am doon gor ak doon jaam ñoo ci yemoo, fase rek pase ma dal. Raabixu ñeenteel ba al alfaazu moo di baat ya wala ibaaratu ak waxin wa. Teelu ponk yi mooy ñu wax bañ xam ne moom mii fase na. Nag boo xam ne moom fase dong lañ ko mën a jàppee. Wolof bu ne ko naa la jàpp ne fase mu am na, ñu ci fase itam du ko nangu. Dégg arabit wax naam tallaqtuki, anti taaliq, anti mutallaqa, jàpp ne moom xanaa kay mooy ñu laaj ko ba xam bu dee mu ci téere yi mbaa mu déglu ne seekat fase moo koy dog. Ci yoonu Maalik moom ñoo jekki ne ko fase naa la ñaar, dañ koy jàppe ñaar, fase naa la ñett, dañ koy jàppe ñett. Moom daayam rekk ci fase naa la dañ koy laaj ba xam ñu yéene ngaa jublu benn fase rek wala ñaar wala ñett, wax rek ñu àtte ko ca loola. Pour koo xam ne xamut ci loolu dara, soxnaam fase naa la, ñu jàppe ko rek nee nañu benn, nga xam ne bu ëdda yi jeexut daal di fay li, maanaam delloosi ko, bu ëdda yi jeexee itam doo takkaat takk bu yees. Baatub fase naa la lu mu tollool rek ci yeneen làng ñu xappati la ci fase woo xam ne képp lay tegtale. Nag ay baat yoo xam ne tental lañ ci fas waaye xappati am ci arab yi ko matuutatun xabluki xala xaaribiki, tental la ci fase. Noonu nag ñu ko daan jëfandikoo baatu pase male képp ci fase dong lañ koy jàppee. Ñu ko ci tam ne moom la ci jublu atte ko ca loola. Wolof it naa la sa baat tal la ci fase tental wu fus mu leer nañ ñi nga xam ne soxnaam ne ko may naa la sa baat rek lañ koy jàppe. Mooy yemee foofu ñu laaj ko ba xam fase rek la jublu wala ñaar wala ñett. Boo xam ne xamul nag ci fase benn mbaa ñaar mbaa ñett, jàppe ko rek ay la gën a jàpp ni. It ay baat yoo xam ne Fase ko bañ a tegtale ne ko rek rek mën na caa jublu demal fase naa la, jublu ba lijjanti say mbir, ba waxtaan ak say mbokk ak yu demee noonu. Moom bu ko waxee dañ koy laaj ba xam lu jublu fase, kon moom la nga yéene woon wax baax na, jublu ci woon fase it ñu ne ko wax nga dëgg, jubluwoo ci woon fase. Soo nag nga xam ne ñooy tegtale fase bu wér, nga xam ne tal lañ ci yu fës ak yi nga xam ne tal lañ ko waaye taxuloon fëse noonu, ndax mënees na caa jublu lu bokkut ak fase. Teg ca ne baat bu mu ko wax ca fase rek doon fase. Wax naa na nga waral pase ma ma xas bi ci ànd ak jubloom laf yi ci bu ci baat nawaahu ak doonte yéene woon na ko bis xii nii may ma ndox ma naan, xii wala jox ma lekk ma lekk. Ci gàttal daal wax moom jëkkër ji daa fase soxnaam sax laalante wut ak fase ci dégg, waaye moom la ci jublu rek dal nay am. Kon ndox ma naan ma lekk kee ma lekk man waaye lu ma diw ca fase it mu dal di doon rasool wala ci ndaw la xam man di demee. Kenn ne ko saa soxna fase naa ko, doom di daanu rek ne am soxna sa bañ a dem ñooyoo mu jënd ko soxna sa te xam ne pase mi am noppi. Wasala ca la ndoom àgg na ci taaruxoo mbindam ma muxoo wala nga xam ne dogoom ga am na fii ci moom. Ne pase mi da koy bind waxu ko ci làmmiñ rek, kon dogo woon na ci fase soxna si mu bind baatu fase rek dal nay am. Mbind ma jot ca kilifaam wala déet, moom daal ndegam ba muy bind moom woon ci fase na baatu fase taf dal nay am. Nag ba muy bind du woon ci fase, dana woon daay bind yeeg baa sa xarit leen soxna sa ba xam lañ ci bind kilifaam jot ca amagut. Sa gisee mbind ma ci bind wala kilifaam jot ca rek dal nay am. Fekk naam ku mën a jàng la ci fase mu ne woon day bind ba noppi nag diisoog sama xarit rek mu jàng ko dal nay am. Te ci bind boobu xam nga ne dogu ci woon. Yéene fase dong ne waaye àggul ci dogu, nekk na ci tàggu soxnaam si, waaye nag dogu ci bu wér a wér tam su doon fase amut. Ci di ko bind na seetlu ba xam tollu ba mu bind dafa dogu woon ci fase moom rek baatu fase na nag joxe mbind ma jàng wala kilifaam ak mu ko ñooye moo nag ci deng deng rek danaa fase du ma fase ma bindee ba noppi diisoo ceeg soxna sa mbind ma wala kilifaam jot ci rek gut, waaye soxna sa jotee daam jot ci rek fas dal nay am. Waaye muhu ay xaajam talaatatu ñett la fi sharxi ci yoon. Ti mooy pase mu dog ini ak ay wàcc ci fii topp ko jóg fay li, maanaam fas na fay li. Yi moom la mooy pase mu dog sëy ga la woon, waaye yett yépp dagg na, dara di su ca naa doon fase benn taat fase ñaar te lu ko takkaat fase ko mu ñett. Ci waa Maalik itam tay rek bu ne ko fase naa la ñett li jeexee du ko mën a takkaat, faaw jëkkër dafi jaaraat ba noppi gannaaw.